Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Nañu fexe ba wàññi leen li nga xam ne mooy jàmbat gi, mooy le social. Social nag, paj maa ngi ci, njàng maa ngi ci, ak yeneen ak yeneen, waaye am na ci yu am solo, mooy dund gi. Dund gi ci li ñuy lekk, dund gi ci li ñuy consommer, masalan ndox mi wala courant bi wala carburant bi. Moo tax boo seetee diggante 2021 léegi, génne nañu lu mat 10 directive, 10 ndigal yoo xam ne président wax na ko ci conseil des ministres, sant ko gouvernement bi ci ñu góorgóorlu ci ni ñuy wàññee loolu. Moom lu ci njëkkoon liggéey nag 2024, muy ay wàññi yi nga xam ne amoon na fi, jëm ci suukar bi, jëm ci ceeb gi, jëm ci diwlin bi, ba ci jëm ci connexion internet, muy woon wàññi yu am solo. Ñu continuer di ci liggéey. Jàppoon ni nag lu mel ni essence bi ak gasoil bi ak électricité bi, loolu dafa bokk ci jàmbat yu gën a rëy yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy jàmbat. Ma dajale woon équipe yi, sant ko ministre bi nga xam ne moo yor mbirum énergie di Birame Souleye Diop, mu liggéey ci ay équipe am, di ñëw di ma rendre compte, ñuy continuer liggéey bi ba Yàlla may ñu résultat bi ñu am, muy wàññiku bu am solo, ndax 2016 la wàññi gëjoon a am ci essence bi ak ci nu mu tuddati, gasoil bi ak ci gaz bi. Malgré nag diggante boobu ak léegi baril bi dafa amoon tendance di wàcc. Donc li nga xam ne mooy déterminer prix bi mooy ñun malheureusement dañuy jéggaani li nga xam ne mooy doxal courant bi, mooy doxal essence, mooy doxal gasoil bi, dañ koy jéggaani ci bitim réew. Donc saa su jafe-jafe amee bitim réew, moo xam crise militaire, guerre am na ci réew yi nga xam ne ñooy produire pétrole, wala ñu ne am na crise sanitaire comme ni fi xewoon ci corona beeg yooyu, loolu day léeg-léeg day yokk njëg yi. Njëg yooyu nag bu yokkoo, faaw fii biir réew mi ñu nit ñu yëg ko. Waaye boo seetee ci at yu weesu, dafa mel ni prix baril pétrole bi dafay wàcc, dafa continuer woon di wàcc. Malheureusement, ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi, lañ ko waroon def mooy baril bi bu yéegee jaadu na ñu yokk tuuti, mais baril bu wàccee jaadu na it ñu teggil sénégalais yi loolu. Waaye ñoom defuñu ko, dañ ko doon bàyyi noonu, mu jural leen nag ay surplus ci wàllu recette, lu mel ni lempo gi, lu mel ni FSIP bi, ñu jël ko dugal ko ci budget bi. Yooyu ñu jàpp ni àndul ak yërmande ci askan. Kon bis président joxe ndogal, ñu ciy liggéey, ndigal di moins, ñu ciy liggéey ak moom ministre bi nga xam ne moo yor mbir mi, di ci liggéey, di ci liggéey. Li ma ko santoon mooy su ñuy wàññi ñit, bëgg nañ wàññi gi doon wàññi gu am fulla. Bëgg ma ñu ne wàññi nañ ci dërëm wala ñaar dërëm, waaye na doon wàññi gu am fulla. Liggéey boobu nag moo jur lii ngeen gis tey. Ñu am yaakaar ni dina am lu mu jur, parce que tey carburant ñëpp la concerné, pas rek ki yor oto, waaye ki yorul oto te jël transport, carburant bi concerne na ko. Ki nga xam ne dafay liggéey di commander, ñu koy andil ay livraison, carburant bi concerne na ko. Électricité bi tam, wàññi gi dina dugg à partir du 1er janvier. Ñu ciblé ci ay catégories yoo xam ne dina laal lu mat 1 million presque 200 000 consommateurs, foyer yi nga xam ne ñoom am nañu tey abonnement. Loolu ci yërmande président de la République ak li mu yéene ci réew mi la. Ñun ñu liggéey ko, matérialiser ko ba génn ci loolu. Waaye li da nga koy dugal rek ci cadre bu gën a global, mooy la ñu def ci mbay mi par exemple. Soo xoolee njëgu gerte gi, ñoom spécialistes yi bi ñu ci liggéey, rawatina CENA, prix bi gën a kawe bu ñu mënoon am 245 la. Waaye man bi may def arbitrage, dama ne nañ ko def 305 comme daaw. Dina andi subvention yoo xam ne état bi daf ko war a def, dina am différentiel boo xam ne état bi par exemple, il faut que industriel yi ñu jox leen 80 francs de subvention sur le kilo, sinon du ñu compétitif, ak yeneen yu mel noonu. Gis ngeen li ñu defoon ci ceeb bi, fexe ba bloqué importation ceeb pour que ceeb bi nga xam ne bay nañ ko mu nekk ci vallée bi, ñu fexe ba jënd ko. Te waxtaan tamit ak importateur u ceeb yi, ne leen balaa ñu leen di joxati DIPA, faw ngeen jënd ceeb bi nga xam ne moo fi nekk.
Écouler ko pour que nit ñi mun a, les béykat yi mun a retrouver seen bopp ci li nga xam ne moom la ñu liggéey. Ba tey, li nga xam ne moom madame ministre de la Solidarité exposé na ko ci li ñuy dëgmal 2026, mooy bourse de sécurité familiale yooyu. Ñu ngi ciy jàngat nag, ñu ngi ciy jàngat jàngat gu gën a yaatu, mooy nuñ koy réorienté ba mu am njëriñ goo xam ne dina weesu rek weer wu ne wala 3 weer yu ne nit ñu jox ko as tuut, waaye naka lañ koy lënkaleeg liggéey ba nga xam ne day doon lu ñu mun a ci économie sociale et solidaire, ci microfinance, naka la ñuy def ba loolu ñuy joxe jur liggéey ci ñi koy jot, ñu bañ a doon des assistés éternels, ak yeneen yoo xam ne ay xalaatin la. Waaye li am solo mooy def nañu audit bi, defaat aussi liggéey bu am solo ci li ñuy wax fichier RNU bi nga xam ne moom mooy càmbar ñi néew doole, ñi gën a néew doole ci réew mi. Ñaare boo ko lënkalee, ñu war koo lancer bu soobee Yàlla ci 2026 bi. Loolu yëpp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne su ma ko doon lim tey duñ fi jógee, te président de la République waaj fàttali ko ci communiqué am, communication am, mu fàttali yitte gi nga xam ne am na ko ci toujours taxawu askan wi. Loolu day doon benn gis-gis ci politique sociale. Bëri na ñoo xam ne tey bu ñu donnoon réew mi ci conditions yi ñu ko donn, defe naa lépp dañ koy yokk, lépp dañ koy gën a méttil. Waaye nu ngi xool, donte ci plan de redressement économique et social bi am na effort yoo xam ne ñu ngi koy laaj Sénégalais yi, waaye fexe ba bu ñu orienté ko ci segment yoo xam ne du segment yu vital, yu vitaux ci réew mi, ndax laaluñu ceeb, laaluñu diwlin, yooyu sax dañ koo wàññi, mais teguñu ci lempo, defuñu ko ci courant bi, defuñu ko ci ndox mi, li nga xam ne mooy les consommations essentielles. Dañu xool loo xam ne dina génn ci loolu, ñu nañ ci am tuuti lu ñu comp, parce que réew yi day am fu muy toll, waa réew mi ñooy takk seen ndigg, def effort balaa ñuy yaakaar bitim réew wala yeneen institution. Donc lii di gis-gis boo xam ne day feddali rek yéeg-yéegu président de la République ci wàllum social, mooy nu ñuy jàppalee Sénégal, rawatina Sénégal yi gën a néew doole nag. Moo tax sax yii yëpp ñuy def dafay ànd ak li ñuy liggéey di ko expérimenter, war koo lancer ci li ñuy wax le ciblage, ba nga xam ne soo wàññee wala nga teggi lempo wala nga wàññi ay njëg, di nga fexe ba ñi nga bëgg ñu jot ci mooy ñi gën a néew doole, ñooñu rek ñoo ciy jot. Ñi nga xam ne nag Yàlla may na leen as tuut, ñoom ñu mun a jouer solidarité, bañ a xëccoog ñële li nga xam ne mën nañu jàpp ni ci politique sociale la dugg. Loolu di lu am solo. Bu ko gisee nag ñu defee ko nii, li ñu bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi mooy bu dee ci jafe-jafe boo xam ne nee nañu Sénégal tey su dul réew bi gën a bërile bor ci réew yi gën a bërile bor, ñett yi gën a bërile bor, parce que ku ñu ne 130 %, 117 %, 120 % selon époque bi ñu ko def, nga xam ni kooku borom bëri na. Tey at ak genn wàll ngi ni ñuy liggéey, ñi nga xam ne ñooy partenaire traditionnel Sénégal yi, ku mel ni Fonds monétaire international, nga xam ne ku ñu signal rek day dalal xelu ñeneen ñi, li ñuy wax le marché, ba nga xam ne xaalis bi dina dugg si, lebal gi dina bëri. Ñooñu ñë ci un an et demi yi jëflantewuñu ak ñoom ci lu jëm ci accord bu ñu signé, programme bu ñu signé wala xaalis bu ñu dugal ci réew mi, te teewul ñoo ngi góorgóorlu ba sax di xalaat nu ñuy gën a yombalalee Sénégalais yi li nga xam ne mooy seen dund. Ku doxalee noonu ci jamono jafe-jafe nag, bu la nee ëllëg bu ñu góorgóorloo ba génn ci situation bi, bu soobee Yàlla réew mi dina neex lool, ndax lii nga xam ne moom la nit ñi di dundee dinañ ko wàññiwaat, dinañ ko gën a wàññiwaat ba mu egg ci niveau boo xam ne du ma ne ñooy gën a wàcc, waaye du ñu ñee ñu bëri. Ku la ne bu ñu génnee ci jafe-jafe yi, lépp luy jàmbat ci paj ak ci yeneen fànn yi dina am loo xam ne lu ngeen di teg seen bët la, te mu def ko ci jamono jafe-jafe nga gis ko. Wolof dal naan ku la ne ndekkee ngi nii, bu la nee ëllëg bu soobee Yàlla wala bu la nee midi di nga am añ, war nga war koo mën a gëm. Kon ñuy gën a woo Sénégal yëpp ñu li may wax du politique, je ne parle pas en tant que parti politique, mais dama ko wax en tant que Sénégalais bu Sénégalais yi wóolu ba boole kook président, ñu war a changer réew mi. Réew nag, jiit bu baax rek du ko defar. Jiit nu mu baax baax dafay soxla askan boo xam ne xam na fi ñu bëgg a jëm, mu ànd ak moom ci sacrifice yu ñuy laaj, ci muñ, Ci gën a góorgóorlu. Loolu bu ñu ko defee fii léegi diir, bu soobee Yàlla, dinañu génn Sénégal ci situation bi nga xam ne mu ngi koy dund depuis presque indépendance ba léegi. Léegi nag, ci cadre boobu, le président de la République jël décision ne dafay lancer ay tournée économique dem. Toujours loolu mooy li ñuy wax gouvernance de proximité. Ñun lu ñu gis mooy booy jiite ay nit, waruñu di la séen de loin. Il faut ngay jaxasoog ñoom, il faut ngay gën a dégganteeg ñoom, gën a xam seen i mbébét, gën a xam seen yëg-yëg. Ñoom it ñu xam foo toll, xam loo mën ak loo tële, xam fi nga bëgg a jëm. Ñaar yooyu bu dajee rek, defar réew dina yomb. Loolu tax président de la République jël décision ni day démarrer les tournées économiques. Santoon ñu ñu defaral ko programme bi, ñu liggéey ci ak ay services. Mu fas yéene ko démarrer nag ci région sud, rawatina région de Ziguinchor ak région de Sédhiou. Mu fas yéene ci weer wi ñu nekk, weeru décembre, le 20 ba le 25, muy 6 fan, fas yéene ñëw ànd ak waa gox yooyu ci loo xam ne économie dina ci am, social dina ci am, culture dina ci am, leneen ak leneen. Muy tournée yu am solo, ndax dina am loo xam ne ci lu ñuy tëj la ci ay programme, muy inauguration, loo xam ne liggéey nañ ko ba pare ko, mu war koo ñëw inaugurer. Am loo xam ne lu ñuy sumb la yu bees, muy ay pose de première pierre ci ay infrastructures yu am solo ci zone yooyu, ak li nga xam ne nag li ma wax, lënkaloog askan yi, waxtaan ak ñoom, gën leen wax suñu vision, suñu programme. Ñu jàpp ni loolu lu am solo la. Moo tax ñuy ñaan population yooyu yëpp, rawatina nag président bu ko décidé def par le sud. Lii di première étape. Deuxième étape bi, incha Allah, ñu ngi ciy liggéey, dina doon région de Kolda, de Tambacounda et de Kédougou. Mu doog a ñëw ci zone centre bi. Noonu la ko fas yéene defee ba dajale Sénégal yëpp. Ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoom lay président di seet si, ndax recevoir président du lu tuuti, président gan gu rëy la. Ñu yaatal ko, def ko visite boo xam ne wala accueil boo xam ne accueil bu mucc ayib la, ànd ak moom nag ci waxtaan ci réew mi, waxtaan ci seeni gox, waaye déglu ko it ci li nga xam ne moom mooy gis-gisam ak yéeneem ak fi mu jëm ak yi muy def ci concret yoo xam ne lu ñu mën a gis la. Loolu ñu jàpp ni lu am solo la ci li ñu tuddee gouvernance de proximité, mooy jege askan wi. Kon ñu ngi ñaan Sénégalais yépp ñu accompagner cette nouvelle dynamique dans la gouvernance. Tournée économique yàgg na fee am, waaye bii dañ ko bëgg a jox un cachet particulier boo xam ne tournée de proximité la, d'écoute, de partage et surtout de concrétisation d'un certain nombre de projets qui concernent ces zones-là.
Jërëjëf, monsieur le Premier ministre. Su ma ñëwee nag ci li nga xam ne mooy communication wu ministre yi tey, ministre bi nga xam te ni moom moo yor wàllum njaboot gi ak wàllum social gi ñëw na bu baax a baax ci li nga xam ne mooy registre national unique. Boo déggee registre national unique nag, mooy registre bi nga xam ne fa la ñuy amee information wu ñëpp ñi nga xam ne jàppee nañ leen néew ji doole fii ci Sénégal. Ci loolu mu waxtaan aussi ci li nga xam ni mooy bourse de sécurité familiale yi. Yooyu nekk ay loo xam ne dañu koy liggéeyaat, taxawalaat ko ba nga xam ni dina gën a méngoo ak li Sénégalais yi di xaar ci wàllum dimbali état wi. Waaye ki nga xam ne mooy ministre aussi de l'Industrie et du Commerce, ki nga xam ne nag moom moo yor wàllum jëndam jaay gi, ñëw na bu baax a baax ci dundin gi, prix yi nga xamante ni moom la ñuy gis fan yi ci marché yi. Ñu jeexalee nag ci projet de loi yi. Tey ñu adopté benn projet de décret boo xamante ni dafay taxaw ci li nga xamante mooy centre de formation judiciaire. Centre de formation judiciaire, boo ko déggee, benn centre la boo xam ne dafay permettre ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum justice ñu mën leen jox ay formation yu mucc ayib. Ci projet de décret bi nag, dañuy modifier quelques articles yoo xamante ni dañuy mën a permettre lu jëm ci greffier yi ñu mën a am benn formation exceptionnelle boo xam ne dañ leen koy mën a jox.
Jërëjëf, madame la ministre. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant ci topp gi, di leen dig daje ci xibaaru Conseil des ministres bi di ñëw.